Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ginnaaw fi nga xam ni tey jii moo di Buzz Actu 221, yemoo mardi le 30 janvier, ci jamono gi ñuy waxee ak yéen, mën nañ ne ki nga xam ni moo di wuye turu Lamine Niass, néegi ni démb daal nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi fi nga xam ni moo di ab këram, ci ginnaaw bi nga xamee téye nañ ko téyen bi yàgg. Moom yi di Lamine Niass faro ci ki nga xam ni moo di Pastef les Patriotes, waaye tamit daan def ay vidéo yi nga xam ni saa su ne danaan addu ak di jëmale ngir kat di saytu bu baax a baax ak di sensibiliser bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi wala ndaw Sénégalais ngir kat ñu faro ci parti bi nga xam ne moo di Pastef les Patriotes. Ca loolee mën nañ ne ginnaaw ab téye bi yàgg bi nga xam ni téewoon nañ ko, loolee mën nañ ne néegi ni démb daal nañ xamle bu baax a baax moom mii di Lamine Niass daal nañ koy bàyyi. Ca loolee lañ daal daw ñëw ba ki nga xam ni moo di moom mii di wuyoo ci turu Assane Gueye, ñu gën kaa xamee ci Azoura Fallou, nekkoon ki nga xam ni ku daan jege kii di Ousmane Sonko la, ci ginnaaw ay sorties yu bëri yi mu daan def moom Ousmane Sonko, ci génn yi nga xam ne daanaka def ci tukki nemmeeku tuuram yi le wala fenn fu mu daan dem fu ne. Moom nga xam ni moo di Assane Gueye, ñu gën kaa xamee ci Azoura Fallou, ku daan tee lii di drapeau Sénégal gi le ngir kat di fësal ak mbégteem ak lépp loo xam ni waroon na ci kenn ci leader. Moom Azoura Fallou daan naka def bu baax a baax ngir kat wane ak mbégteem ak contentement ak fësal ak contentement bu baax a baax, rawatina ak li nga xam ni moo di jàppale jëmale ko ci leader Pastef les Patriotes bi le di wéy turu Ousmane Sonko. Moom mi nga xam nag moo di Azoura Fallou, ginnaaw ab tée bu yàgg bi nga xam ni mën nañ ne teewoon nañ ko ci prison bi le day tey jii ak santeem ak njàkkiram dafa gën di yokk bu baax a baax, ci ginnaaw ak fësal bi nga xam ni ki la di avocat am di wéy ci turu maître Tall daan ne xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii moom Assane Gueye, ñu gën kaa xamee ci Azoura Fallou, mën nañ ne yaramam mu ngi gën a metti, di gën a nekk li nga xam ni moo di ak tiitaange jëme ko ca moom, ci ginnaaw feebar bi nga xam ne jamono gi ñu waxee amee na ko foofee ca prison bi le. Muy xam ne daal jour par jour mën nañ ne santeem day gën di yéeg bu baax, day gën di nekk li nga xam ne day dégradé lay doon. Te loolee mu nekk mbir mi nga xam ni kii di avocat am di wéy turu maître Tall mu ngi alerté bu baax a baax jëmale ko ñi nga xam ne ñoo fara biir réew mi ak ñi fara biti réew di international. Li mënta am ba am ak ëllëg, nañ bàyyi xel ni daal kii di client am di Assane Gueye, ñu gën kaa xamee ci Azoura Fallou, yaramam nekk na yaram bi nga xam ni foofee ca prison dootul place am benn yoon. Di sàkk bu baax li war mooy ñu bàyyi ko wala ñu bàyyi ko li nga xam moo di bàyyi négandiku. Te loolee moom mi nga xam ni moo di Azoura Fallou, ñu ngi ko doon toppee li nga xam ni offense au chef de l'État, outrage à un corps constitué et diffusion de fausses nouvelles. Mu nekk mbir yi nga xam ni daanaka dak lu ci mënta am ba am jamono guñ toll nii, ginnaaw yaramam tambe tege na tambe, war nañ kaa bàyyi mu daal di ñibbi foofee ci këram. Waaye lu mënta am ba am, ginnaaw bi nga xamee ne kii di avocat bi di maître Tall alerte na àdduna jëme ko ci niveau national et international, dañu xool nan la wànnante mujjee ak i gëtëm. Te loolee lañ daal di daw ba ñëw fi nga xam ni moo di 13 morts yi foofee amoon ci li nga xam ni moo di dem fee ci màggal Poroxaan. Ginnaaw ki nga xam moo di chef religieux bi le, guide religieux bi le wuutu fi Seexul Xadim di wéeturu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, daal di jël ak enveloppe bu tolloo ci 10 millions ngir kat jébbal ko famille ba nga xam ne ñooy di famille victime yi, ci ndigalu ki nga xam ni moo di Cheikh Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Yemoo dimanche ak dimanche bi ñu génn, benn délégation bu am solo jëmee ko bu baax a baax ngir kat jëbal ak njaalam, waaye nag ngir présenté bu baax a baax njaal yi nga xam ni saa su ne ñii di taalibe yi daal nañ ci fàddu wala ñu amee ci ay gaañu gaañu ci yoon bi nga xam ni moo fare woon foofee ca Poroxaan, yemoo dëgg fi nga xam ni moo di village bi war wuyootu turu Nebbe, ci nga xam ni moo di bokk ci département bu Diourbel. Jamono gi ñu waxee ak yéen nag, mën nañ ne moom mi di xam ni moo di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, rawat na ñi nga xam ni ñoo yemoo ñoom la yebaloon foofee di Sëriñ Bassirou Abdou Khadre Mbàkke ak ñi mu àndal. Mën nañ ne ñoom nag moom mi jël nañ ak enveloppe bu tomb ci 10 millions de francs CFA jébbal ko ñi nga xam ni ñoo di blessé yi ba jàpp moor yi, ngir kat métti lu ak masaw bu baax a baax ñooñu la njaboot ñoo xam ni ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan wala ñoo am ab gaañu gaañu foofee ci yoon bi nga xam ne moo di bañ daan dem ci màggal Poroxaan gi. Lu mënta am, dañuy sàkku bu baax Yàlla mi nga xam ne moo yor ab njéggal ak jégale, Yàlla na leen Yàlla jéggal ginnaaw bi nga xamee ñoom ñi lay mën nañ ne ci yoon lu baax rek lañ doon def. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni lu ñu daal di jàppale la.